Erreur a ngoog, te ñooñu am nañu lu ñu mën a def.
Erreur ngoog, jël nañu l'islam ni l'islam wax ñu teg ko fële.
Mais
Dëgg la.
Li nga wax.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Bàyyi leen jàmbur.
Papa, dafa am famille yoo xam ne kooku dem na, dafa am famille yoo xam ne même su fekkee da nga bëgg say waajur ba jël sa soxna andi ko ci kër gi, paa bi ci kër gi wala mère bi ci kër gi moom mooy décider, c'est-à-dire Su fekkee ne sa amoo jabar ji am na malchance su yaay ji wala papa ji gobewu ko, c'est-à-dire bëggu ko, sëyam c'est mort.
Mooy décider.
Sofia.
Parce que paa bi moom moo naan kii moo kii laa bëgg, kii laa bañ. Bu ma bëggul aa bi, dama koy takkal ñaareel. Moo takkalee ñaareel, tas kër gi, parce que ki ma bëgg moom laay jël teg ko ci kaw. Ki nga xam ne sentiruma ko, ci suuf laa koy teg, parce que toppul samay waaw, lu ma ko wax du ko def. Su ma ne ko toggal li, du togg li. Mujj gi yow ci sa bopp, tu te sens pas femme dans la maison parce que amuloo lay décider sa bopp.
Sophia, li may wax léegi ci sénégalais, quand ça l'arrange rek moom la ñuy tëral. Père léegi am na lu mu wax ni sëy amatul.
Amul.
Ñii sëy, ñi ngi sëy.
Ah kay, benn benn.
Te bàyyi père, bàyyi ma.
Da ngay bàyyi.
Mais papa, lan mooy sëy?